Sénégal mooy troisième mandat. Te jàpp na ni pour mu am ko, il faut mu xeex ak ñun bu ñu gën a gaawee. Du Macky Sall moo ñuy tànnal xeex bi dina am. Moo wax leen ko yéen ñëpp nag, jeunes yi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, xeex bi dina am, waaye ñooy tànn kañ la. Xeex bi dina am de, ñaanuñu mu am nag. Te bu Sénégalais defee li ñu war a def le 31 juillet, xeex dootu fi am. Waaye moom dafa bëgg ñu déclencher xeex bi tout de suite, parce que nu ñuy gën a jegee 2024, mbir bi di gën a bon ci moom. Moo tax muy def provocation yëpp. Bu dee nag def na lu war a déclencher xeex bi suba suba suba, na ñëpp préparé ñu xeex ko, parce que mbëbët ci vuvuzela keroog ne woon nañ dañuy def vuvuzela, gisuñu ci ñett yooyu yëpp. Bii paa dañu ne bugguñu ko ba bële paa dañu ne woon 10 simili, bii paa nee nañ leen 30 simili, 30 minutes lañ ko bëgg.